Maam Jaara Bousso fii ci États-Unis d'Amérique. Wax naa ko sànq, bu ñu defee Bamba Day ba ca ëllëg sa lañ koy defal. Saa bu 29 juillet jotee rek, dafa am spécial guddi Maam Jaara Bousso fii ci États-Unis d'Amérique. Ma nekk ak Serigne Alioune Badara Fall, noonu la.
Waaw, Fall dama ko dàqal. Waaw, Ndim Fall rek.
Aja Ndim Fall, ku ko xam nag xam ko ci Jazbul Murid, foofu la ci suñu confrère Lamp Fall TV bi nga xamante ni tey yaakaar naa moo jox doole yeneen chaîne yu ma ndaw yëpp ñëw. Ma ngi noonu. Tey nag mu ñëw fii ci États-Unis d'Amérique. Démb mu nekk première fois mu ñëw yegg si ci dëkk bi, ànd ak ñun li nga xamante ni moom moo di Bamba Day bi. Te pare mi ngi jógee France. Ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal ci États-Unis.
Jërëjëf jëwrin sëñ Bàcc, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di siyaar mboolem téléspectateur yu Bichri TV, tàmbalee ko si personnel bi, mboolem seen rek. Ziar bu baax Sëriñ Madiama Mbay mu baax mi nga xamante ni liggéeyam bu rëy bi muy liggéeyal Sëriñ Touba, àdduna gépp teg nañ si bët. Yàlla na ko sunu borom barkeel ak mboolem mbokk yi nga xamante ni ñoom la ko àndal. Di ziar bu baax a baax sëñ Jibilaay ak mboolem personnel bi rek. Sëñ Bàcc, di bëgg lool wax dëgg Yàlla ci barab bi en tant que confrère, waaye bi si ëpp doole, ëpp solo mooy en tant que mbokku taalibe si dëkk bi nga xamante ni sànq yaa ngi may wax man la bii de dëkk bu mag la, macha Allah, New York City, États-Unis de manière générale. Nga xamante ni maa ngi fi egg si boobaak léegi mu ngi toll si daanaka 2 semaine, waaye si diggante bi dafa daanaka def naa fi cinq états, dafa gum naa fi cinq états, juróomi état yoo xamante ni barab yi ma dem yëpp, maam foofu fekkee mbooloom Serigne Touba ñu koy liggéey liggéey bu rëy. Ngay xam ni kon loolu day dëggal li Serigne Touba ni woon: yaa ahlal barri, yaa ahlal bahri, ojoolil bahri bari saqaay. Nga xamante ni peuple de la terre et peuple de la mer, maanaam ñoom ñëpp la boole woo. Waaye mel na ni woote googu wuy si nañ ko. Moom nag li mu waxoon, woote na, boo leen wuysee wàcc ngeen, maa si des, boo leen wuy siwul wàcc naa, yéen a si des. Kon nag wooteem gi, alhamdulilahi rabbil alamin, ba mu ñu boolee si ñi nga xamante ne wuy si nañ ko. Waaye wane ni it message yu Serigne Touba bi, soo teewee fii si ngay xam ni message bu universel la, maanaam du message bu yem diggante Bawol, Kajoor wala Saalum, waaye message bu universel la, jéggi nay frontière, te boo ñëwee fii xam ko. Amérique gi nag dafa am benn particularité, ndax dégg naa sunu sang ba tedd ba, maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina, nga xamante ne moom rek lañ bëgg di ko liggéeyal, da daan wax naan: ah doom, ndax dégg naa am na ñu mës a jógee Amérique ñëw si moom, ñu nuyoole leen, ñu ziar ba pare, ñu ni ko: Mbàkke, ñii de Amérique leen jóge. Mu leen: ah doom, dañoo yàq tur wa, du Amérique, ay murit la.
Ay murit.
Foofu du Amérique, ay murit la.
Ci lu wér.
Dégg naa si jamono jooju la waxoon ni dëgg dëgg taalibe Serigne Touba yi ëllëg du ñu dégg wolof. Daa mel ni nag fii moom mooy ëpp bi, maanaam mooy fii la war a tàmbalee, daal di nag wër fépp. Waaw, ca tàmbali na sax. Yéen ñi fi nekk si réew mi xam ngeen si dara, ndax léeg-léeg nga gis démb rek famille Ballodji.
Ballodji.
Yi nga xamante ni démb ñu ngi ziar tey sargal bu baax a baax nag sëñ Bàcc, ñu ngi ziar tey sargal bu baax a baax Serigne Mame Mor Mbacke, sëñ Mame Mor Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada.
L'infatigable.
Ambassadeur u Serigne Touba Khadim Rasoul, l'infatigable, maanaam ku nit. Maa ngi tuub si waxin bi, maanaam moom sëriñ la, ku nite la, ku am cër si maamam la, te mu ngi koy liggéeyal. Waaw, ku ñëw si réew yi gis ko xam ne mu ngi liggéeyal maamam bu baax a baax. Léegi rek maa ngi dajeek moom benn ndaje ba mu dajalee ndawi Serigne Touba yi.
Wallaay.
Waxtaan ak ñoom waxtaan bu am solo, wax dëgg Yàlla, te lépp nag du wane boppam mukk, maamam ak liggéeyam bu très modeste, wax dëgg Yàlla, fees dell nag ba pare ni dégg. Gis nga démb discours bu magistral bi mu mayee ci organisation fële au niveau du siège des Nations Unies. Xam nga maanaam mbokk yi ko seetaan, ku si nekk am nga si benn approche bu extraordinaire boo si mën a def. Waaye sànq dama kaa dégg ba muy waxtaan ak xale yi, mu wax wax ju yéeme.
Muy.
Ndax nee na addiya mu ngi mel ni maanaam ki laaj addiya si turu Serigne Touba mu ngi mel ni ku yor ndabul raxasu, ñëw fekk nit yi ni leen am raxasu leen, ñuy yeb seen loxo di raxasu. Nee nañ raxasit yooyu mu ngi mel ni addiya bu noppee.
Ngir laabal takk-takki nit yi la. Bu ko jébbalee Serigne Touba, ndax dégg nga bu baax, bu ko jébbalee Serigne Touba moom rek mën a laabal. Waaye nag bu ko deful, defewul noonu, lenn rek la si man muy naan ko wala sangoo ko. Te bis bu ko naanee wala sangoo ko, dina xam ne raxasit kenn du ko naan, kenn du ko sangoo. Loolu nag dégg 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 la laaj.
Loolu message bu am solo la.
Jëf bu am solo la. Moom daal ñu ngi koy beral cant ak ngërëm, di ñaan mission maamam ji, mission baayam ju tedd ji nga xamante ni moom la yor, sunu borom kàttanal ko te yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér, mu yàgg kaa dox ànd kaak murid yi ba am si te yàgg si am ay ndam yu kawe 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 kawe. Njàng ak njàngale rek moo ko ñor. Te boo demee ci réew ma, dégg nga démb bàyyi jigal ba mu jëlee kàddu, résultat yu extraordinaire yi nga xamante ni maanaam Al Azhar yi ñu ngi koy am ak université Cheikh Ahmadou Bamba à travers le pays du Sénégal. Kon ñu ngi koy sargal bu baax a baax. Waaw, soxna yi nag, lii ñu def nii ngontal soxna Jaara, ndax nag yaakaar naa ne ku xëyal sëñ Bamba gontal Cheikh Ibra, waaye ngontal soxna Jaara, ndax nag ni ko waykat bi wax rek. Waaw, mooy xam nga mooy ndey mag. Waaw, sa mooy genn jigéen gu am màggal gi. Waaw, soxna Jaaratulaahi Mariama Bousso, lu ñu am si Serigne Touba Xaadim Rasoul nañ ko sargalee. Moog maam Cheikh Ibrahima Fall dañoo am seen cërug bopp si Serigne Touba. Ndax gannaaw yàlla buñ nee Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul, gannaaw yàlla ak soxna Jaaratulaahi Mariama Bousso. Waaye lépp lu ñu mos si Serigne Touba Xaadim Rasoul, gannaaw yàlla ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax faay soo déggee ñuy xewal événement bu mag si yoonu murit, faaw nga dégg ngontal soxna Jaara, ngontal Cheikh Ibrahima Fall.
Loolu sax moo may ndax bu ñu laa am ci plateau bi ba jógee te waxtaanee wuñ Jazbul Murid, concept Jazbul Murid lan la may concept bi?
Waaw, concept Jazbul Murid, man dama naan lu Cheikh Ibra namoon si boppam la rek, ndax xam nga day traduire benn anecdote, benn parabole bu nu mu xam nga moom daf doon waxee am parabole. Moom Cheikh Ibra, maanaam xeeti caxin la daan waxee daal. Ndax nee na ma ne ah, man sama digganteeg sëñ Bamba kat jubluwuma ma woon a feeñ. Dama daan wax naan ma nga ba far ni fàng. Ndax dégg nga ma, maam si logique boobu laa koy dugal. Ndax soo xoolee, bala may wax concept Jazbul Murid, damay wax média murid de manière générale. Tàmbalee ko nag si média bi nga xamante ne mooy ndey média yi si wàllu murid li sunu borom dogal muy Lamp Fall. Moment bi muy feeñ day fàttali kaddu Cheikh Abdoul Ahad gi lay dëggal boog laa bëgg a wax, kaddu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiallahu taala anhu si julli googu mu naan.
di wax Lamp Fall TV sax, Lamp Fall FM ca Touba fu lañ démarré.
Jërëjëf.
Bu Dakar ba.
Waaw, moo tax ma naan Lamp Fall de manière générale, Lamp Fall communication, tàmbalee ko ci rajo bi ni nga ko waxee, Touba, Dakar, ba ni mu juree télévision bi. Ndax Serigne Abdoul Ahad Mbacké radiallahu taala anhu, histoire bu gudd la, waaye annonce boobu mu defoon si ab jullit korite waloon wala tabaski, dama xamatul ban la ngir bañ a juum. Rajo bi buñ si bokkatul nañ ñu ko wax. Bu boobaa ñu def ko ni rajo bi sa Guinée wala rajo ba ca Mali. Gëstu ni sëñ Abdou Khadre, yàlla na yàlla dolli ngërëmam. Sëñ Abdou ñu def ni maam ña daan def. Bu xewatee dara ñu yëgle ko fii. Raw ku nekk takku fas ñu yëgle ji ko. Yaa ngi dégg, damaa jàpp ni kàddoom googu la Serigne Touba barkel ba jur rajo Lamp Fall. Ñu tàmbali nag di yaatal njàngalem sëriñ bi, ndax jamono jooju média soxla woon nañ ko bu baax a baax, te jamonoy média, jamonoy communication lañ toll. Donc si logique boobu si la Jazbul Murid julloo, gannaaw bi nga xamante ni Lamp Fall joué na rôle bu am solo yoonu murid, ba mu dem nag ba yaatu, indi Bichri TV. Di ziar bu baax a baax, ni ma ko waxee si njëlbeen bi, sëñ Madiama Mbaye di jàmbaar lool, di ñayu xare boo xamante ni sëñ Tuubaa ba tax, ndax yàgg naa dégg mbiram, yàgg naa koy topp. Démb la ñuy doog a jonjante, waaye ku jonjanteeg moom xam ne murit saarix la. Di ñaan suñu borom gën ko kattanal moom ak nag équipe bi mu àndal, ndax kenn rek mënul dara. Sëñ Bàcc, yéen ñi ay jàmbaar ngeen lool, yéen ñi nga xamante ni yéen a koy jàppale si liggéey bi. Di ziar bu baax a baax sëñ Birahim Fall mëla ca Sénégal, di jàmbaar lool wax dëgg yàlla ci wàllu xasaayid yi, ak mboolem équipe bi nekk fu ñu mën di nekk rek partout dans le monde, ndax Bichri TV léegi mu ngi partout dans le monde. Foofu it bañ demee ba message Serigne Touba bi saf sàpp ba nga xamante ni mbokk yi ñu ngi koy commencé di consommer, Cheikh Ibra def ni lépp lu Serigne Touba di def ma koy defandoo ak moom du am.
Gannaaw si bi nag ba nga xamante ni man di nañ xam naa ne sax Sëñ Tuubaa moom naan wuy yokk mar, maam naan wuy yokk mar la. Duñ si mës a mandi. Waaye dem nañ ba nga xamante ni message bi muy commencé jàll. Cheikh Ibra nag xam naa si mbaaxam si la nag jotoon moom it ñu xam as lëf si moom. Waaye lépp nag day dugg si logique gu daan jéem wane Serigne Touba ba far ni fang. Te Cheikh Ibra da daan wax naan nag Sëñ Bamba du yoonu murit, man maay yoonu murit. Sëñ Bamba mooy dëkk ba, man mii maay yoon wasay jaar. Kon fépp fu ñu wanee Sëñ Touba, fu ñu xëyalee Sëñ Touba, war nañ faa gontalee Cheikh Ibra. Loolu rek kon moom mooy concept Jazbul Murid. Ngir tamit ñëw si moment boo xamante ni jotoon na ngir ñu mën a gën a xamale, donte lott nañ pour xam ko, mais si waxi doomu aadama kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax Cheikh Ibra ku jar a xamale la. Ndax nag day traduire message yu Serigne Touba. Xam nga Serigne Touba daf ni wallahu yansuru nii wal xalqu tatba'u nii fil barri wal baxri. Mooy li ma la doon wax sànq, message bu universel bi nga xamante ni barri wal baxri duñ ko firee jéeree géej, mais frontière yi lay wax, jéggi na frontière yi. Allahu yansuru nii wal xalqu tatba'u nii fil barri wal baxri, waaye lim si teg za naf'in bila dararin. Ndax dégg nga ma?
Wallahi.
Ni maam Yàlla dimbali na ma, mbindee fii danañ ma topp fil barri wal baxri, si mboolem frontière yi, jéggi frontière yëpp, ndax maay njariñ lu àndut ak lor. Cheikh Ibra ni wax leen ak doom, man maay suuf. Waaw, ndax lu waay buub def suuf sànni si suuf, waaye lu yàgg sama biir ma def ko muy suuf. Mooy daa nafain bila dara ren, amul dara, amul dara. Moom am dafa traduire, mun nañ ko indi si bayit yu bëri yoo xam ne Sëñ Tuubaa su ko waxee tey gi Cheikh Ibra daf koy traduire en acte. Te ñëpp xam ne ni Cheikh Ibra boo yoonu murit. Kon nag jot na, jotoon na nu xam ko, gis lu bëri loo xamante ni demoon na ñuy véhiculé. Ndax man dama naan Baye Fall amul, murit moo am. Te sëñ Mourou Aminta daawul woon wax xajjat la. Boo ñëwee ni ko man mii Baye Fall, da daa ah Fall murit lañ rek. Murit te murit saadix nag mooy Baye Fall dëgg-dëgg. Demoon nañ nag ba yu bëri di ko ruur. Kon jotoon na nag ñu xam le Cheikh Ibra kat lii ak lii ak lii la jàngale. Mun nañ wax ni daanaka loolu mooy mission Jazbul Murid ba tey partout dans le monde. Foo ëlbatiku ñu bëri naan ah ñun de bu ñu gindikoo si Cheikh Ibra, gannaaw Yàlla ak seen jotaay bii la. Te loolu nag ñu koy santee Cheikh Ibra bu baax. Ndax li may wax sëñ Mamour, nee naa ko maguñu fi, ëpp ñu fi xam-xam, gënuñu fee bëri bëri pexe wala nangam, waaye nag taw feexu Cheikh Ibra la rek mu taw feexal ñu nii. Kon nag Yàlla nañu teel message bi bu baax a baax.
Am na solo. Beneen question bi balaa laataa ma lay bàyyi rek, ndax xam naa du ñàkk ci kanam tuuti programme bi tàmbali. Ñi ngi jëm ci bis bu am solo muy 18 safar. Ren nag wax nañ ko sax daaw wala daawaati jeeg, toujours ñi ngi gis ne dafay jege nawet wala ba ci biir nawet bi lay nekk. Toujours bu yegsee sànq li nga wax sax sama xel dem ci mooy que ne gis nañ lu dispositif bu am solo bu Serigne Mountakha jël jox ko Baye Fall yi, ne leen lépp lu jëm ci wàllu sécurité dëkk beeg sa setal geeg lépp ñu ngi ci. Loolu nag nekk tam point bu am solo.
Cheikh Mouhamadul Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikhul Khadim, xalif général des Mourides, maa ngi ñaan si kàttanub Cheikh Ibra te di ko dagaan képp ku ñuy seetaan wala nga ñuy dégg sunu kàddu, nga ñaanal ñu ko sunu borom yàggal ko fi loolu te man ak wér. Maanaam moom day dund Cheikh Ibra te sa tàmbali ba nag ba mu toogee ci jotaayam bi doon Serigne Touba ba léegi, lim njëkk a wax ba ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi ziar. Yàlla fi yàgg loolu tax dëgg da koy fàttali saa su ne. Day wax ni yéen njabootu sama baay Cheikh Ibrahima Fall, yéenay sama laxasaay, yéenay samay waajuwaay, yéenay sama laxasaay. Ca loolu daf ko traduire en acte. Toog naa njabootu Cheikh Ibrahima bi ñaari yoon, du ma la nag kenn ma nettali, maa ngi toog te ñëpp ku xool si ma yaay di nga ko kii bis bi mu koy wax Baye Fall bu dëggal moo ma gënal sama jëmm ji.
Te mi ngi koy jëfee. Wallahi.
Moom laa la bëgg a wax, nee naa la mu ngi koy jëfee bu wër a wër a wër a wër a wër. Kon kooku xam na kan mooy sunu moom Cheikh Ibrahima Fall.
Wallahi wallahi.
Te it wane na ko si bépp anam daal, dafa am loo xamante ni sax doo si mën a sori.
Gis nga
beneen bi ci des waaw, fa laa bëgg a ñëw. Te li gën a yéeme, maanaam dafa sagal sunu maam Cheikh Ibrahima Fall. Moo tax ma ne ñun Baye Fall yi amel niñ ko njukkal wu rëy, njukkal wu rëy. Te njukkal wi du dara lu dul fi mu bëgg yoon wi tege, ñu jéem a góorgóorlu sunu kéem kàttan teg ko si. Waaye nag jàmbaar ji mu ko àndal, Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda Fall, ñoom ñaar danoo bokki mbir. Moo tax Sëñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon. Mook Cheikh Ibra dañuy ànd seen lépp. Cheikh Mouhamadul Mountakha.
Mooy ñetteelu xalif général des Mourides si sëtu Sëñ Tuubaa yi.
Waaw.
Sëñ Amdi Modou Fall Mbenda mooy ñetteelu xalif général des Baye Fall si sëtu Sëriñ Cheikh Ibra yi. Déglul bu baax nag, Cheikh Mouhamadul Bachir, Cheikh Mouhamadul Bachir, waaye juru Cheikh Mouhamadul Mountakha, Sëriñ Touba waaye juram moo ko yaral boppam. Sëñ Modou Mbenda muy waay juru sëñ Amdi Modou Mbenda mi, Cheikh Ibra waay juram moo ko yaral boppam.
Est-ce que Dégg naa la bu wér.
Ndax dégg nga ma? Danoo bokki mbir, mun nañ si indi ay ñett ñett, ay corrélation yu bari yoo xamante ne seen diggante dafa am, waaye xam naa ne dañuy bañ mu gudd. Pour dellu si sa question bi, woote na fi bisu Alquranul Karim. Woote fi bisu xasaayid.
Dëgg la.
Woote si bisu tudd Yàlla.
Ci lu wér.
Loolu si histoire mooy lu njëkk loo xamante ni maanaam di gis nañ ko si yoon wi. Xam naa dañuy dem dellu si salle bi. Ndax jàngkat yi tàmbali nañ.
Gaawal rek.
Waaye incha Allah danañ yaatalaat bu baax a baax. Ndax màggal gi lu am solo la.
Macha Allah.
Dinañ si dellu siwaat bu soobee Yàlla.
Mi ngi doon Jazbul Murid, waxtaan wi am na solo, waaye daañu ko yeggalee ca kanam. Nañ.